Info TV nañ.
Waaw, match bi nekkoon na match bu neex parce que ñaari équipe yi yëpp joxe nañ. Waaw, ñaari équipe ñoom joxe nañ. Lenn la ñuy déplorer mooy temps bu gàtt bi ak yooyu noonu, mais match bi nekkoon na match bu neex. Ñaari équipe yëpp joxe nañ au maximum. Après bii dañuy préparer suñu propre seen match rek, ñu ñaan Yàlla boobu noonu match bi Yàlla defal ñu si ndam. Waaw, loolu tamit am na parce que tamit terrain bi tamit dafa xaw a metti, suuf seeg yooyu noonu. Après, au fur et à mesure tamit joueurs yi dem seen dañuy gën a sonn, dañuy gën a épuisé wu. Loolu tamit moom moo waral tamit ñoom ñu xaw a sonn, loolu kese la. Mais waaw, préparé nañ physiquement, mais xam nga terrain bi suuf la tamit, suuf dafa metti. Mais booy joxe nañ lépp lu ñu am te premier mi-temps dañoo bëggoon marqué coûte que coûte bii rey match bi. Loolu nag moom moo ñu gën a sonal, mais prochain match bi dinañ gën a préparé, incha Allah. Merci.
Match bi yaa ngi ci course bi ba léegi comme premier match moo si match nii la.
Waaw.
Donc daa mel ni yaa ngi ci course Bi.
Waaw, maa ngi si course bi, waaw.
Préparé sa deuxième.
Waaw, di préparer sama deuxième match ba.
Gisee match bi?
Ah, sant rek. Match bi de moom, macha Allah, baax na trop, mais xam nga tamitam premier match, équipe boo xamante ne mosut a ñëw, bu ñëwee mën naa am difficulté quoi, parce que boo xoolee deuxième première mi-temps bi baax na trop, baax na, mais deuxième mi-temps bi il faut ñu bàyyi parce que xamu joueurs yi tamit xamuñu terrain bi moom, loolu da ciy joué quoi, waaw. 0-0 bi, ah, kuy football moom da nga boo sañoon da ngay gagné. Gagné moo ne woon suñu xol, moom lañ bëggoon, moom lañ indi woon sax. Waaw, mais noonu la mën a demee. ASC bi ñu daje moo ñu fi jiitu fuuf. Modou Faye.
Diobass Info TV nañ doxal Diobass.